Fama, ça va? Yaa ngi toog?
Maa ngi toog, bàjjen.
Fama Ndaw, sama gàcce keroog ba tey de dañu si man. Te Fama, man yarewuma la noonu ak ni nga mel ak Mamadou. Ah, loolu nag lu tax nga def ko, man jaaxal na ma torop, parce que du sa jikko. Li ma xam si yow mooy xale bu baax, bu dal rek, bu yaru. Kon boo defee loolu dina ma jaaxal torop, ndax yaakaar naa ganu Mamadou sa gan la. Temps yi nag dama laa seetlu, dangay toog ci sa ruq rek jàpp sa njaambur. Buñ la fekkul ngay liir, génn nga tàggoo dem sa yoon. Te Fama, yow loolu daawoo ko woon def. Danga daan kaf di ree, foo fekk rek yaa ngi toog sama wet. Léegi nag loolu lépp gisatuma ko. Man daal jaaxle naa daal, jaaxle naa trop.
Bàjjen, dégg naa bu baax li nga wax. Dañu ne Mamadou rek, bët yu ma koy xoolee daf ma ko xoolewul. Fi ma ko teg Mamadou teguma fa. Fan yii yaa ngi gis muy dugal jigéen, mu ngi génnee, mu mel comme danga ci ànd ak moom. Bàjjen, Mamadou dafa am li ma doon wax ci moom.
Bàjjan, kii moo ma dem tooñ.
Moo defuma la dara de. Mu fekk ma ma toog si buntu kër gi, muy jéem a kobasante man te jóg daw, te kii du ma moroom.
Ay déggal Mamadou. Mamadou, xanaa xamoon na yow Fama mu ndaw mii sa jabar yoonu Yàlla la, sa yaay la, sa jabar la. Te loo si xamul kan nag, xool ma bu baax, yow laa ko dental pour mu doon sa jabar.
Moo yaay, man nanguwuma lool de.
Ah Fama, nangu mu doon sa jëkkër?
Waaw, nangu naa kay, bàjjan.
Ah.
Mais man bu ma tooñaatee du ma nangu nekk jëkkëram.
Ah waaw. Dégg nga li mu wax. Kon di nga ko tooñaat wala doo ko tooñaat?
Du ma ko tooñaat.
Doo ko tooñaat. Ah, sama turandoo bi waay kaay. Ah cim, turandoo yombul. Mamadou dafa war a xam ne yaay yaayam.
Loolu noonu nga gis noonu ma waral sama comportement bu tey jii. Te nag bàjjen, bu fàtte, dafa am loo ma yaree, danga ko dëkkal na sama nopp bés bu ne ka dige bor la, ñàkk kaa jëfe bàjjen war la.
Xam nga doom bu jigéen ak yaayam ay moroom lañu, rawatina nag taaw bu jigéen ak ndeyam. Mu bëggoon laa dolliwaat tuuti rek, ndax temps yi gis naa nga xaw a négliger tuuti sa liggéey, te loolu du sa cër, waru la. Ànd ak nit nag wala bëgg nit taxul ngay négliger sa bopp wala ngay négliger sa liggéey. Sa digganteeg Mamadou lu ma neex la ak ma cee kontaan, ndax pour man Mamadou mooy sama taaw bu góor ci kër gi. Taaw bu góor bi ma Yàlla mayul woon, moom la ma Yàlla indil. Ma nar ko téye nag ak sama fukki loxo ak juróom, waaye nag du tee nga xam ni nga ciy demee. Fonk sa bopp, fonk sa liggéey, xam yaay kan. Ndax nag nekk nañ ci conjoncture boo xamante ni nii jigéen ju mënalul sa bopp rek ëllëg di nga am problème. Ndax nga nekk góor, nekk responsable, yor sa ndey, sa baay, say sœur, yor soxna, xam nga ni kooku mënul matali lépp. Bu fekkee nga mënal sa bopp nag, yoral sa bopp, coono ba du metti, problème du am. Kon nag góorgóorlu ci sa bopp bu baax a baax a baax, góorgóorlu sa liggéey bu baax a baax a baax. Lii daal laa la bëgg a dolli, loo ci mën nanga ko def. Fonk sa bopp.
Fonk sa liggéey, sàmm sa bopp. Sa digganteeg Modou nag, ah, yàlla na Yàlla def ci jàmm rek, bu leen ci bëgg yépp Yàlla suñu borom bi mottali ko.
Incha Allah yaay, dégg naa li nga wax. Wax nga dëgg nag, c'est vrai que ne fan yii moom négligé naa sama liggéey trop. Mais nag xam nga rek yaay, des fois dangay sa bopp bi yeneen moo ciy nekk, doo nekk sax, sa xel sax du nekk ci liggéey bi de trop. Mais dégg naa li nga wax, dinaa reprendre sama liggéey bu baax normalement comme ni ma ko doon defee. Donc bul am lu la metti ci loolu.
Loolu mooy lan? Yow foo toll ba sa bopp war a fees ba ngay négliger sa liggéey fan? Man loolu moom duma ci sax waxaat ak yow. Atelier bi moom dina reprendre normalement, nga gérer ko normalement comme na nga ko daan defee. Bu loolu weesoo it, yow mii amul lu dul sa bopp. Jigéen amul lu dul boppam. Bu la mbëggeel këfa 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 këf ba nga dugg ci loo war te dugg wala nga def loo war te def. Gis nga man mii sa ndey awma benn complexe waxtaan ak yow ci lépp lu mu mënti doon. Kon yow lépp loo xalaat rek lu la jaaxal wala loo war a laaj, nanga ma ko laaj ma wax ak yow. Na nga fonk sa bopp, takk sa sér ba mu dëgër këj këj këj, bu la àdduna jaral wala dara këf la ci àdduna ba ngay asaaloo sa bopp. Wax naa la ko nag.
Yaay, côté boobu tamit bul am lu la metti. Xam nga man yow yaay sama yaay, si yow rek lay xool. Gis naa ni nga nekkee ci kër gi ak ni nga nekkee ak sama pap, man loolu laay roy. Donc xam naa ne Mamadou moom sama digganteeg moom, bés bu Yàlla defee mu takk ma, boobaa ni nga nekkee ci kër gi man noonu lay nekkee ak moom. Bu la dara metti, yaay suñu royuwaay.
Ah, bu boobaa but ba but laa lay làngal. Bis moo la làngalee balaa kenn làngati dina ko wàcc.
Ah yaay, kon naroo jàmm de.
Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke.
Ah.
Ah, man awma ko dul yéen di.
Ah, loolu de dëgg la.
Te lu may denc nag yéen a tax. Ñaan Yàlla rek fekk seen bis ak jàmm ak salaam.
Incha Allah.
Ah, bu boobaa xaw ma kuy doon seen gorox, waaye ku nekk dina ko ñeex.
Incha Allah.
Barki Seydina.
Awa.
Naam tonton.
Ça va bien?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Loo bëggoon?
Non, soxla ma dara.
Ma defal la café wala?
Non, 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 naan naa café, lekk naa ba suur, macha Allah. En tout cas, c'était juste pour encourager la par rapport ak liggéey bu rafet bi nga def ci kër gi. Maa ngi koy wax soxna si rek ne ko yéex nañu am ku mel ni yow. Te aussi li ma gën a neex ci yow mooy par rapport ak ñi nga xamante ni ay bon lañ, mel na ñoom bokkuñu si nit ñi, alors que nekk bon terewul da ngay sol lu rafet, ah, di tëdd fu baax, di waxtaan na nit ñi, di dugg si biir nit ñi comme bureaucrate bi. Yow nag damay gis des fois booy taal booy taaj añ nga def sa tubéy bu baax, ah, parfois nga def sa baax, des fois ma gis la, comment dirais seen affaire yooyu su fees. Fii sa kër la, ah, defal lu la neex, fii sa kër la. Ah ok, dégg nga bunt bi del ko bàyyi xel bu baax. Waa kii du Awa yaay?
Maa ngi nii.
Awa yaay.
Looy kaas? Maa ngi dégg yaa ngi xaw awa rek, lu xew?
Ah waaw, dama koy expliquer la fois passée li xew ci koñ bi, parce que gis nga ni ñu def appartement Xalifa bi, dajji ko, jël bagage yëpp dem. Ma ne ko nag comme que yow bees nga fi, te aussi Awa yaay dafa bëgg porte bi di tëju, ne tëj appartement bi di toog ak moom fële si waañ bi, n'est-ce pas? Donc loolu laa ko doon expliquer.
Dëgg la.
Ok, c'est ça.
Waaye foo jëm ne?
Non, dama fenn, maa ngi nii di ñëw ci Xalifa laay dem rek, ñëwaat rapidement.
Waaw, baax na. Awa, naa def?
Maa ngi fi. Maa ngi si jàmm bu baax. Ça va. Waaw, maa ngi si waañ bi.
Awa yaay, bu mu kii nag, xaar ma rapidement ma ñëw.
Mamadou.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Naka liggéey bi?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ñu ngi ziar baax a baax.
Ñu ngi sant bu baax kay.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man maa la woolu woon na bëggoon ñu waxtaan. Waxtaanu diggante papa ak doom. Ndax la ma la waxoon démb rek laa lay wax. Kër gi doom nga fi ni fi Ummi nekkee doom. Seen diggante nag dara ump ma ci, xam naa lépp. Du ma doon nag magum xamoon naa ko, damay doon magum waxoon naa ko ndax doom nga ci man moo tax ma woo la. Dama leen di faral di wax ne teel yépp a baax ba mu des teel a dee. Teel a takk jabar baax na, teel a am xaalis baax na, teel a am kër baax na, teel a dugg noobu góor baax na, teel a jàng alquran baax na. Mënoon naa la décortiquer yépp, waaye benn rek laa la ciy jëlal li tax mag ñi gënoon ko fonk muy teel a takk jabar. Bu dee da nga am 30 ans, fanweeri at, takk jabar, Yàlla may la ci doom balaa ngay am 50 ans, Yàlla dana la may doom ju am 30 ans ju la aw. Kon loolu am importance la, yow bàyyi war ko bàyyi xel. Ma bëggoon nag ndax doy nga ma, sa jikko doy na ma, sa yar ba nga ma waroon démb ak barki démb moo nga woon tey. Bu dee sa diggante Ummi, bu dee soxna nekk na ci yow, nga ñëw ma may la Ummi ndax sa jikko doy na ma.
Jërëjëf papa, vraiment dégg nañ kàddu yi te rafetlu nañ ko trop, waaye nag dañ doole ñaanal rek ndax nag li olof di wax rek, àndu xale moom bu neexee rek mag ñaa si jàpp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag dafa fekk ni kii di sa doom, Yàlla dafa dogal ma bëgg ko trop.
Xam naa ci dara.
Ba pare suñu waa kër bëgg ko nag, yamale wuñ ko ak dara. Muy sama yaay ba sama papa mi nekk Europe sax, saa su wootee Umu lay njëkk a laajte.
Dëgg la, dëgg la.
Ba tax na ñoom ñaar dañuy déggante lu bari. Ku mel noonu nag dëgg Yàlla bu la ko Yàlla dénkee, fat ko soxna rek yóbbu ko si biir kër ngay xaar.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag lu jot yomb.
Dëgg la.
Mais daal dañu ñaanal rek.
Kàddu yi rafet na, gën na dalal sama xel. Li tax mu gën a dalal sama xel nag li nga ma wax ci mbëggeel gi nga xam ne bëgg nga ko sama doom muy Ummi, te Alxuraan moo wax ne wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, mu teg ci li taskunu ilayha. Nee na man maa def ci yéen mbëggeel gu ànd ak yërmande, su amee nag ngeen mën a dëkkoo. Mbëggeel googu nag du mahaba, mawada la, te mawada laa gis ci yow. Yal na leen Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Li ngay mébét tamit yal na ko Yàlla yeggali.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Lu jot yomb, yal na ko Yàlla teel a jotal.
Amiin, amiin papa.
Darajaay Muhammad Yàlla bu leen seytaane man.
Amiin, incha Allah. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, kontaan naa.
Jërëjëf. Xam naa kon maa ngi ñëw, maa ngi ñëw yegg daara ja.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf, kontaan naa.
Ok, jërëjëf, dinañ ci waxtaan bu soobee Yàlla.
Ça va?
Mais kan ngay mat nit? Sa bopp bi kañ lay am tuuti ndox? Manka nga, ñàkk nga fayda, waaye di nga. Sa tànk bi nga jëlee duuti laa bi nga jëlee ko. Jigéen day am classe, am personnalité, toog sa poju ndey xaar goo jël si la fa. Jànk ñàkk nga fayda. Koy seet. Dangay ree. Eh, fooy jëm?
Pare na.
Dama ne fan ngay jëm? Ki ngay seet daf fi nekkul. Ak selu ñuul nga mel ni ku jóge de dañu chrétien.
Pare nga wala pare ko?
Waaye di nga.
Yow lay la may. Te mu ma yow.
Waaye
Namoon naa la de.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ana waa kër ga?
Ñu ngi fa.
Ana mère?
Mère ngi fa.
Dëgg la kay, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Moom de gisanteegul sax.
Gis nga, waaw, dëgg la, dëgg la.
Xam naa léegi rek bu soobee Yàlla.
Dëgg, incha Allah, même man sax mu ngi ko doon wax. Yaa ngi ci jàmm?
Moo ngi nii rek.
Naka wéetaay bi?
Waa, gis nga.
Wéet nga de, mais Yàlla baax na.
Waaw, gis nga muy noonu.
Alhamdulilah.
Baa yaa ngi si jàmm rek?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Noonu.
Maa ngi si jàmm bu baax. Maman de, tey moom damaa jógee atelier rek. Am benn tissu bu ma ñawoon. Ma ne xaaral. Mais indil la ko ndax dina la neex, je sais pas.
Dégg ah Yàlla. Macha Allah. Macha Allah, kontaan naa. Tissu bi kay neex na ma nag. Neex na ma trop. Wax dëgg Yàlla neex na ma. Kontaan naa, sama xol sedd na. Ndax xale bu yaru nga. Li ma gën a neex nag mooy ni nga jàppee Mamadou sama doom. Ndax man benn doom bu góor boobu rek la ma Yàlla jox. Nga bëgg ko, jàpp ko. Kon il faut ma bëgg la yow tamit jàpp la. Te ku ne xam ne ni fi mu ne nii jot amul, yaa ngi bàyyi sa place. Ñu ngi ñaan si Yàlla nag place boobu yal na ko Yàlla fulandi. Mu nekk ay place yi place si barke Yonent bi. Dëgg Yàlla kontaan naa daal. Tey ñaan Yàlla rek toog ba nga daagu si kër gi nag. Maa ngi koy ñaan bu baax a baax. Kontaan naa waaw.
Waaw maman, lii du dara. Maak yow ñoo ko bokk. Parce que wax dëgg Yàlla man tamit dama la jàppe comme sama yaay. Ndax moom yii laa koy defal. Damay gis lu rafet lu nekk rek ma jënd ko, ñaw ko, jox ko ko. Donc yow tamit dama la xoole comme yaay, mën naa la ko defal. Parce que moom loolu lay xoolee Mamadou, dafa def Mamadou comme doom. Kon lii du dara, lu ndaw la rek, wax dëgg Yàlla du dara suñu diggante. Nañ ko sekk rek.
Dëgg la, kontaan naa. Xale bu baax rek mooy waxe nii. Xale bu baax mooy waxe nii. Li ngay defal sa yaay nga koy defal keneen. Xale bu baax rek mooy defee nii. Kontaan naa, sama xol sedd na. Bu la neexoon tamit du la si fekk sax nag. Dëgg Yàlla. Waaw, kontaan naa. Dëgg Yàlla rafetlu naa ko tamit. Rafetlu naa ko, kontaan naa si ñëw bi. Dëgg Yàlla moo ko woon daal.
Ñoo ko bokk, waaw maman, xam naa damay wax yàq wax.
Déedéet, ëpp naa def.
Damay rek ma dem.
Ëpp naa def.
Nga damaa jógee atelier nii. Ne xaaral ma jaar fii andi lii doog a ñëw.
Déedéet, xaaral ba añ nag, maa la ko ñaan.
Ii maman, bàyyi rek ma dem.
Waaw.
Beneen yoon dinaa ñëw añ.
Xaaral ba añ rek, boo añee rek nga dem.
Xam nga rek dafa am lu may liggéey fee moo tax. Bàyyi ma dem.
Xaaral ba añ rek.
Bàyyi rek ma dem.
Yaa ngi ñëw dem.
Waaw.
Kontaan naa nag.
Maa la gën a kontaan.
Trop. Boo demee nuyu ma sa yaay.
Incha Allah.
Egg ak jàmm.
Incha Allah.
Kontaan.
Merci beaucoup maman.
Merci beaucoup.
Ciao, ciao.
Merci beaucoup. Merci, jërëjëf.
Waaw, wuy ma. Tey nag moom fii mooy sama frontière.
Fii fan?
Fi ma taxaw.
Yemoo fii de.
Moom.
Li nga ma tàmmal sama buntu kër nga soog a ñibbi comme ni ma la koy defalee.
Tey moom s'il te plaît. Dafa am lu ma teg fii, bàyyi rek ma retourné. Yow tamit, yow xam nga ni mu demee.
Da nga bëgg ma mer.
Meral ma xool, yow meral sax. Xool ko nii la ñuy meree, manoo ko sax.
Xala mënuma laa mere.
Waaw, bàyyi ma retourné.
Kañ jëm, kañ jëm yow tamit nag.
Yow tamit nag.
Kañ jëm?
Waaw, taxawal, waaw, wuy ma.
Déedéet, kañ jëm?
Waaw, taxawal ma xool.
Waaw.
Tey nii léegi ñu dox fii rek laa lay ñamal.
Waaw, kañ jëm, man bëgg naa. Yow man mooy loolu.
Ciao ciao.
Eh eh.
Bébé, bébé, bu ma def nii bébé.